تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydi lawalina wal axirina nabiyina Muhammad salallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi topp groupe communication UCAB FM, UCAB TV, rawatina seen naafilaay bés bi ñu dëkk ak yéen ci guddik fukkeel gi ak juróom. Mbokk yi, guddik fukkeel gi ak juróom, ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng iza jaa benn yoon, teg ci qul huwallahu ahad 35 yoon. Kon guddik fukkeel gi ak juróom, ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ñu ne ginnaaw fatiha mu jàng iza jaa benn yoon, bu paree mu teg ci qul huwallahu ahad 35 yoon. Mbokk yi, képp koo xam ne taxawe nga julli goog, dees na ko nangul ak jaamuk yàllaam ak i kooram, te dees na ko musal ci ab xiif, dees na ko musal tam ci ak ñàkk, te ñaawteefam yépp suñ boroom subhaanahu wa taala dina ko soppil aw yiiw, te dina ko boole ci xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, yal na Yàlla nangul ñu suñu julli, nangul suñu jaamu Yàlla, dafa ñu suturaas àdduna ak alaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.